واجزيا. Ku sopp Yonent bi. لولا النبي رسول الله لاخترنا بالأخشبين، ولكن من من كرمه.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا.
ولكن من من كرمه
بالأخشبين، ولكن من من كرمه. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا.
Yonent bi def leen nii loxo bi بالقرن أو قرن المنازل أو قرن المنازل ميقات لجمعه. وصليا يا إلهي واجزيا وقل عنا محمدا المختار في القدم.
به مستسلمين له في نخلة غائبا جل جوب فما. وصليا يا إلهي واجزيا
وقل عنا محمدا المختار في القدم. وكان لم يشعر بالجن أو نفر وإذ صرفنا فنال العلم كالعالم.
وصليا يا إلهي
واجزيا
عنا محمدا.
ضد المال فما وإذ صرفنا، إذ صرفنا، وإذ صرفنا فنال العلم كالعالم.
وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا
عنا محمدا.
Ku sopp Maodo Malick. إذ صرفنا، إذ صرفنا، وإذ صرفنا فنال العلم كالعالم.
وصليا يا إلهي أبدا عنا محمدا المختار.
واجزيا Tant bi def leen nii ne وإذ صرفنا، إذ صرفنا، وإذ صرفنا فنال العلم كالعالم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
Aywa, def leen nii ne لكنه لم يزل يقفو مواسم يرجو من الله عونا غير متصل.
لكنه
لم يزل، لم يزل، لم يزل يرجو Ku sopp Dabakh Malick.
من الله.
Hada يرجو،
يرجو،
مولانا يرجو من الله عونا غير متكل. يرجو،
يرجو من الله.
Ku sopp Dabakh Malick. Hada يرجو، يرجو، يرجو من الله عونا غير متصل. يرجو، يرجو،
يرجو من الله.
Soppay Babacar Sy. Hada يرجو، يرجو، يرجو من الله عونا غير متصل. Ak a baax moom Yonent bi. Ku sopp Mansour Malick la. Hada يرجو، يرجو، يرجو من الله عونا غير متصل. Mustafa baax.
يرجو من الله عونا غير.
Aywa, def leen nii na dafa baax.
الكرم ñëw leen ziyaare Sëñ Mbay Si Mansour wa الكرم. من الله عونا غير أقول دخل من بايع الكرم. ñëw leen ziyaare Sëñ Mbay Si Mansour wa الكرم.
من الله عونا.
كاليار دخل من بايع الكرم.
الأنصار.
زيارة سن منصور الكرم. مصطفى
من الله عونا.
كاليار دخل من بايع الكرم.
الأنصار.
ñëw leen ziyaare Sëñ Mbay Si Mansour wa
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala alihi wa ashaabihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi diin. Sëñ Babacar Sy Mansour, ñu ngi laa nuyu di la ndokkeel ci xafla bii di bu lislaam, di ak bokk ak diina. Yàlla dogal nga ñëw fi, ñëwati fi.
Fayal micro boobu wala nga toppale téléphone bi sa loxo.
Ñëw fi, ñëwati fi. Yàlla na nga fi yàgg gën ñëw. Njëlbeen nag du neex, njëlbeen du neex, waaye ku Yàlla dimbali te nga ne ca la nga ne te war caa ne te sax ca Yàlla la cay fekk ndimbalam. Lii kat bu melee nii, gannaaw Yàlla yow mii la. Du sa jot, sëñ Sall wax na ko sànq, du sa jot, du sa wér, waaye sa yitte nag, sa yitte, sa cofeel ak yëg ne ku ne am nga ci loo war a ne. Nit ku ne am na ci lu mu war a ne. Ku ne ci la nga war a nekk nag, dootoo ci yëg coono, dootoo ci yëg ay at, te yaa ngi ci li nga war a ne. Diine jii kat sa toor maama te woon tuy golo, kon nga sàggi sagal. Yal na la Yàlla taxaw. Président, ñu ngi laa nuyu bu baax, di nuyu le doyen sa Ababacar Sall mi ngeen joxoon parole bi ci kàddu mbooloo mi, mu dalal sëriñ bi, dalal njaboot gi mu àndal, invité it mu dalal leen, sant daayira bi, gërëm leen. Ñu ngi laa nuyu di fob sunu delloog nuyoo, raddu salaami waajibul, di la ko delloo, nga delloo waat leen ko mu jaar fa mu jaaroon. Di wax rek ne du lu bees amatul, lu bees amatul. Lépp fa doon wax yépp, mag ñi wax nañu ko, bind nañu ko, waaye dafa sàkki fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Comme Yàlla tudd na ci njariñ, njariñ nga ca. Waaye li ma ta bàyyi xel piir mooy nit xamul fi mu jëm. Ah, nit xamul fi mu jëm. Xam nga lu xew? Yàlla dafa njàccaare, te ku bind ku mu doon xam li nga bind. Yàlla bind nit, am yu mu def ci moom ci bëgg-bëgg yu bari lool, rocc dogal nag téye ci loxoom, bàyyi la ak bëgg-bëgg ngay def teel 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 te xamoo foo jëm. Dégg li ma wax sax? Dama ne Yàlla bind doomu aadama ba mu sotti, mu sarse ko ay bëgg-bëgg yu dul jeex. Lu ne nga bëgg ko, lu ne nga bëgg koo am, lu ne nga bëgg koo doon. Yàlla rocc dogal ya nag, téye ci loxoom, di la seetaan yow ba xam ndax dara dina sotteel biir luy sotti. Moo tax borom xel yi duñu tànn, dañuy bàyyee seen borom ak Yàlla. Si daa ji maa ngi wax na la ko falaa tax wala tax tar ca sëjëru xulub fa kay fa xiyaaru moom.
Te wa anal umur anal maqabatul umuru xuyub. Seydi Hadji Malick nee na bul tànnal sa bopp, bàyyi ak Yàlla mu tànnal la. Luy loolu, fu la Yàlla orienté na la gënal fa nga bëggoon. Léegi-léeg nga am loo bëgg ba mu tere laa nelaw, Yàlla indi dogalam mu wuuteeg la nga bëggoon. Waaw, di léeg-léeg nga bëgg dara ba mu tere laa nelaw, Abdou Aziz, ba ngay jël ay pexe, Yàlla indi dogalam mu wuuteeg la nga bëggoon. Xam nga lu gën ci yow léegi? D'accordal ne li Yàlla dogal a gën ci yow. Fàttal la nga bëggoon te d'accord ne li Yàlla dogal moo gën ci yow. Asa an tuhibbu shay'an, lu ca topp, huwa xayrun lakum, wa asa an takrahu shay'an huwa sharrun lakum. Wala wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an huwa xayrun lakum. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
مريد ربنا مريد وأريد ولا يكون ربي غير ما تريد. تريد ربنا مريد وأريد ولا يكون ربي غير ما تريد.
Góor gu tedd googu Seydi Hadji Malick mi jàngale lépp, li mu jàngale ci sharia, jàngale ko ci xaqiqa, jàngale ko ci tariixa, ni la jàngale àddina. Waaw, di turiidu rabbana muriidu wa uriidu wala yakunu rabbi xayru ma turiidu. Bëgg naa Yàlla, am naa lu ma bëgg. Li ma bëgg nag moo ma teree nelaw, waaye maa ngi lay wax ne d'accord naa ci li nga dogal te mu wuuteeg li ma bëgg. Li nga dogal te mu wuuteeg li ma bëgg, d'accord naa ci. Abdou Aziz, yëgoo ne nit du lu mu dajale rek moo ko moom. Nit du lu mu dajale moo ko moom. A daa dajale loo moomul, Abdou.
Déet waay.
Ah, gisagoo ku dajale lu ne gàññ te jariñoo. Man gis naa ko taax taax mu rëy te dëkku ci, fanaanu ci génn guddi. Gisoo loolu yow? Man gis naa ko taax taax mu rëy, fanaanu ci génn guddi. Man gis naa ko jënd oto bu bees peq di ko roode maa day taali. Gis naa sax ku tekki saako ceeb te jeexalu ko. Gis naa ku takk soxna te fanaanu ko benn guddi, génn guddi. Waaw, kon li nga bëgg bokkul ak li Yàlla war a dogal.
الموت باب.
Jërëjëf.
وكل الناس داخله.
Yaa layta.
يا ليت شعري أبعد الموت متى.
Addaaru daaru na'iimin in amilta bimaa yara ilaa fa in xalafta fa naaru huma mahallaani maa lil xayri maa lil mar'i xayruhuma faxtar li nafsika ayya daar taxtaar. Du noonu?
Ah kay.
Lu ma doon waxati?
Yëf yi nga dul jëriñoo rek.
Dama ne, atabnuuna maa laa taskunuuna wa tajma'uuna maa laa taakuluuna wa takaasurum hattaa zurtumul maqaabir wa takaasurum hattaa zurtumul maqaabir. Ku wax loolu? Ci Aji Malick ci xutba bi. Maodo ne yéen a ngi tabax lu ngeen dul dëkkee, def leen ndànk. Yéen a ngi dajale lu ngeen dul lekk, def leen ndànk. Yéen a ngi kër ci kër tey ëppalante ba mu jëloon ay bàmmeel. Na dox bi di tuuti. Ku dajee foo jëm te xamoo fa, mosoo faa dem, te foog nga àgg, dajee ku fa jóge, laaj ko. Am déggoo li ma wax? Ma ne fa nga jëm te doo dëpp, foog nga àgg, te xamoo fa kenn, xamoo fa dara. Dajee ku fa jóge moom xam la fa xew, laajal borom mu dimbale teg la ci yoon. Maa ngi bëgg a wax ne jërëjëf, yal na Yàlla wutal lu gën li nga joxe, barke Yonent bi. Dafa am benn waay, pour wax la rek tuuti benn xisa, continuer. Benn waay boo xam ne, pour wax la ne nit du lu mu yor moo ko moom. Kon kenn du doon na dara, xamu kenn du doon na dara. Yëgoo ne moom moo alal ji yi nga yóbbu bàmmeel bokku ci. Gisagum nga koppar foofu dem bàmmeel? Carnet sec nag bu fa dem, euro buñ suulaaleeg borom ku ko mas a gis, mbasee buñ suul ak borom, perkaal sax lañ lay sànge. Ma ne te kenn du la yóbbante póot nag, kenn du la indi reer, kenn du la indi ay. Kon dama ne li nga dajale du yàq moom, man nga ko moom te doo ko jariñoo. Dafa am benn waay, yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wassalaam. Yaa ayyuhal laziina aamanu kuunu ansaarallahi kamaa qaala ibnu Maryama fil hawaariyyiin. Man ansaari ilallaahi qaala hawaariyyuuna nahnu ansaarullaahi.
Ah, micro bee ko yor.
Yonent Yàlla Iisaa dafa am jafe-jafe.
Sama borom nekk demandeel secours, demandeel secours, ñu jàppale la ci diine ji ndax mu dox. Man ansaari ilallaahi xawaar yoone yi am ca ku présenté wu ne ko jox naa la sama bopp, jox naa la sama dund, foo jëm fa laa jëm, loo santaane loo lay def, loo tere loo lay bàyyi. Am ñu ko ca fekk ma toll ñu 12. Muy voyagé ànd ca kenn. Pour wax rek alal ni mu mën a doge, ni mu mën a doge xalaatu nit. Loolu la décidé woon, loolu la bëgg, loolu la nar. Moussa xëy naka damay voyagé te yaa may gunge. Préparé voyage am ut yóbbal. Yóbbal ba lan la? Ñetti mburu lapp-lapp amoon na. Xam ngeen ko ci Sénégal. Am ca ñett, def ko ci benn mbuus, jox waa ji mu gàddu, mu nekk dañ dem. Mu départ dem, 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 dem ba digg bëccëg, naaj bu tàng. Ñu seen genn garab, Moussa tekki fa inse naka na noppalu. Ñu noppalu, war a lekk, xiif. Moussa si inse teppi mbuus mi. Ñett la, ñetti mburu fi ne, ñoom ñaare fi ne. Moussa inse, safurla, yonent Yàlla inse jël benn mburu ba jëfandiku, jël ba ca des jox waa ji mu jëfandiku. Noonu noppalu. Ñu noppalu, inse bàyyi ko fa, wàcce ca ndox ma, faj aajo, dellu si, gisaatul mburu wi di des. Waxoon naa ñetti mburu la. Lekk na benn, jox na waa ji benn. Ñaataay des? Benn. Bàyyi na ko ci mbuus mi. Dem na dellu si, mburu mi réer na. Mburu mi réer na.
Fay ko, fay ko, fay ko.
Mu laaj, laaj waa ji mburu mi, waa ji ne ko gisuma ko. Gisuma mburu mi.
Fayal.
Ainsi xam nga lu mu ko tontu? Ñu ànd jëm ca Yàlla, alal waroo leen a tàggaleeg bakken. Ñu ànd jëm ca Yàlla, alal ak bakken waroo leen a séparé. Nan dem, jaru ko. Ñu ànd dem, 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 ba ci ëllëg sa ñu xiif lool. Yonente yi dañuy waxanteeg bàyyi may. Yonente Yàlla Iisaa seen benn biis kéwél mu ngi ànd ak doomam. Mu wéyu ko. Kéwél ga daw ba ci tànkam taxaw, ne ko loo bëgg yonente Yàlla bi? Mu ne ko sa doom ji laa bëgg nga jox ma, ma añe ma ak sama waa ji. Mu ne ko maa ngi sant Yàlla bi ma joxee lu ndawam soxla, jëlal. Ne wërëj, Iisaa ne tawit tànku liir ba, bis ba, ne ko ci fàpp génn paaka rendi fees, ne waa ji lakkal. Waa ji lakk ba mu ñor, ñu añ ba suur. Xam nga nu Iisaa def? Dajalewaat yax ya ba mu dajaloo, mu dóor ci loxoom ne ko xumbiise la. Kër ga ne ñoo ko jóg taxaw. Mu ko demel sa ndey. Mu ne lay, lay, lay ne men. Mu ne gees waa ji nekk ci àq ki tax ma man li ku lekk mburu woon démb. Ci àq ki tax ma man li ku lekk mburu bi woon démb. Mu ne ko du man. Gisuma mburu. Du man. Gisuma ko. Mu ne ko ah, nañ continuer. Demaat ba sonn tëdd nelaw. Yonent Yàlla Iisaa jëkk yeewu waa ji, jóor ñetti jóori suuf. Bu ne mu jal, bu ne mu jal, ba ñetti jal. Bu ne mu dóor ci loxo muy ay libidoor. Def mel, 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 xonq coy. Mu yee waa ji. Mu ne ñoo ket toxoñu xool, gis jóori libidoor yi. Ne ko yonent Yàlla bi ku moom lii? Mu ne ko bii maa ko moom, bii yaa ko moom, bii ki lekkoon mburu mi démb ko moom. Waa ji ne ko waaw, c'est-à-dire xam nga man mburu mi boo gisee boo gisee manuma woon a wax, xam nga itam mburu mi dëgg-dëgg sax neexul ba neexul, waaye man mii daal maa këfin mburu ma, parce que alal génn na. Pour wax la alal ni muy fànqe, ni muy fànqe pas-pasu nit. Xam nga ko yonent Yàlla wax, jëlal yëpp te dem. Yàlla taxulaa jóg. Bakken la tax a jóg ak àddina, jëlal yëpp te dem. Waa ji d'accord, ko d'accord, demal ma dem. Dogoon ak ainsi jël ñetti saako ya sol ba mu fees, yenu di way. Dox tuuti rek, ayaat du kal ba dogale ko. Kaar wër ko. Foo jëm, foo jógee? Muy expliqué kenn kuntaabe benn saako bi. Mu ne taaj di ay libidoor, mu ne eh comment? Téew réel. Bu leen ma reyee itam. Ñaar ngeen, kenn la, ñetti saako la, ne ko jël.
Ngeen bàyyi ma. Gaa yi xoolante na d'accord, waaye nag da ngay dem dëkk ba utali lu nu lekk, ndax àll bi nu ngi fi am ay fan te lekkunu, dama jënd li nu lekk. Xam nga nu mu def? Dem jëndil mburu, posone ko ba mburu ma saf sàpp ak poson. Ngeen ko lekkee xam ne uy. Gaa yi décidé bu ñëwee nan ko rey purement et simplement, parce que ku ko bàyyi man doonoo feeñali. Moom pexe na, gaa yi fexe na, mu andi mburu mi jox gaa yi, gaa yi lekk naan ndox, seen butit yi commencé ne dafa andi mburu mi teg. Gaa yi ne ko foo nekkoon? Non, dama kii, yow da nga kii, kenn ko teg kabat, kenn ki dóor kuntaaba, mu jaaxal ñu dóor ba mu sedd guy de. Ñu song mburu ma ñoom itam lekk lekk ba regg naan ndox, seen bal jet yeeg bu jë commencé pour génnee pour tël gémmiñ yi pour ñu deeyandoo ñoom ñett ñëpp. Du la waay yendu rek yaa ko moom. Nit nag fa am solo mooy fa nga jëm te mooy bàmmeel. Loo fa yóbbale yaa ko moom. Bàmmeel lu fa yóbbu yaa ko moom. Ñetti yëf rek a wër doomu aadama. Xam nga ban ak ban? Say bokk, sa wërsëg ak sa jaamu Yàlla. Ñett rek la wër Abdou Aziz: sa wërsëg ak say bokk ak nag sa diina. Waaye ki gën ci yow moom nga gën a oyofal. Sa alal nga gën a fonk, teg ci say bokk, mu jël sa diina. Te diina mujj nag, diina mujj. Xam nga boo tollee ci sukuraat dana métti la, yàlla nu ump nga ne seen nokki guy génn te dootul dugg. Te Daawuda nit buy nokki, nit bu tollee ci sukuraat, yëg nga ne dootu manti, mën na naan géej gi ba mu jeex, parce que benn nokki buy génn la, amatul buy dugg. Li tax ngay regg, li tax ngay regg di manti mooy nokki giy dugg ak a génn day jël wàllam. Mais boo desee benn nokki buy dem te ñëwatul, dootoo regg, dootoo mandi. Moo tax léeg-léeg nit dee hôpital man di tànn te kenn xamul na mu dee, erreur passé wu ko. Fa benn waay bu baax nitu Yàlla la, ndeysaan, toll ci doomam nekk: "Papa, man de dégg naa ngay wax naan boo góor ngaa gis góor guy sukuraat, nga laaj ko dee na mu mettee, gisoo kenn ku la ko wax, yow ca ko toll as góor nga, jàmbaar nga, bàyyi nu dee mel, bàyyi nu dee mel." Mu ne ko: "Doom, mu ngi mel ni ba ma juddoog léegi la ma doon nokki tout dañ ko dajale, ma war ko nokki benn yoon. Doom, xam nga na mu mel?" Mu ne mu ngi mel dañ foog taxas, xam ngeen taxas, dugal ko ci sama gémmiñ, parce que ba ma génnee ci sama suuf, jox ko ponkal mu bari doole te néew yërmande, mu woon daal ko ba lépp jàpp, mu pondoo ko benn yoon. Doom, xam nga na mu mel? Mu ngi mel dañ may fees te kenn reyu ba.
أعلن الختم بفعل الحسن وسكرة علاجها كالوزن. أعلن الختم بفعل الحسن وسكرة علاجها كالوزن.
Seydi Hadji Malick moo ñaan loolu, jar naa ñaan. De gu set jar naa ñaan. Am na lu koy xañ nit nag, ñetti yëf dina ko xañ nit. Xam nga ban ak ban? Teg kaddu gu ñaaw ci deru nitu Yàlla. Teg kaddu gu ñaaw ci deru nitu Yàlla day tax booy dee, dee ga métti, Yàlla nattu la ca. Doomu laaj ak ban? Ak ñàkk sant xéewalug lislaam. Lislaam ay lépp. Lu waay am te amoo lislaam, amoo dara. Lu waay ñàkk te am lislaam, ñàkkoo dara. Dina tax booy dee mu metti. Dama laaj ak ban? Ak yéex a julli tàkkusaan te ngànt taxul. Xafisu ala salawaati wa salaatul wusta wa qumu lillahi qaanitiin. Yéex a julli tàkkusaan, yéen jaaykat yi, ci été bii tubaab yi wër la. Waaye gis nga sëñ Babacar Sy Mansour daf ci gàgg, daf ci dimbali benn nit. Dafa am ku ñëw ne ko: "Sëriñ bi, ñaanal ma." Ak déglu tuuti. "Sëriñ bi, ñaanal ma." Ko loo bëgg? Mu ne ko: "Damay jaay te bëgg a jarle." Sëriñ bi ne ko: "Xam nga nooy def? Utal si jaada di ko yóbbu fa ngay jaayee. Su waxtu wi jotee, muural njaay mi, julli waxtu wi." Mu ne: "Kon tubaab yi raw ma." Mu ne ko: "Bu la tubaab yi rawee, Yàlla du la raw, te moo yor lépp." Waaja def ko, fekke naa ko de.
Bi mu koy sant fekk naa ko résultat yi fekk ma fekkaat. Bi waa ji dellu see ca déwén si la ko ne sëriñ maa ngi lay sant. Loo mu di ko doon gis tàkk. Sama sijaada laa am ak sama morso bu yaatu. Waxtu jotee moom muur njaay ma julli nganam nganam ji may def nag samay tund yëngatu moo jaaxal tubaab yi. Dañuy taxaw di ma xool da xam lan lay def ak lan lay wax. Bu ma sëlmalee nag ñu indi kaf ak waxtaan ba jënd sax lu bëggul woon a jënd. Lu ma daan jaay ci weer maa ngi koy jaay ci 10 fan. Kon julli yàqul njaay. Ma ne yéex a julli tàkkusaan te nganta taxul day tax booy dee mu metti.
على الصلوات الخمس دوموا وحافظوا كذلكم الوسطى أيا ويح من غفل.
Jërëjëf.
Di ngeen fonk laab boole ci julli jamaatan te sellal ko bañ koo yéexe fii kulli ma mahal.
Gis nga am na lu Yàlla dul baale. Xam nga lu mu? Xaw ma ko woon. Nee na ëllëg dinaa nangu lay wu ne boobu la xaw ma ko woon. Lu la ko teree xam? Bi nga xamul xam nga leneen li nga bëggoon a xam. Ñu bëgg nag ab jullit la tax ñu naan diw jullit la du jëmm ji xamul. Xam nga lan la? Fexe bi muy def. Ku julli jullit nga, ku julliwul doo jullit. Waxuma àjjana nag sama yoon newu ci. Waaye daal li ma mën a wax mooy ku julli jullit nga, ku julliwul doo jullit. Lu tax Abdoul Aziz ñuy wax maçon bi maçon, tailleur bi nag, chauffeur bi nag, mécanicien bi, menuisier bi. Loolu muy def, xam nga menuisier, owal ma sama menuisier bi am na tur, Ablaye wala Omar. Maçon bi nag amul tur. Ñu ne ko maçon métier baa tax ñu bàyyi tur wa di ko woowee métier mu. Mais jullit bi li tax ñu ne ko jullit bi mooy la muy julli bàyyi moo tax ñu bàyyi tur wa ne ko jullit bi. Kon soo jullee jullit nga, soo julliwul doo jullit. Jullit nag am nay condition. Doo ko defee na la neexe, doo ko defee na nga ko mëne, da nga koy defee nañ la ko sant. Nañ la ko sant ren Abdou Aziz mooy da ngay laab, da ngay laab. Xadas ak xabas. Sëñ Babacar mii daana ci joxe ay dar bu masal yu bari. Daana wax na bari na kuy kabbar di taaye sëlmal soo ko nee ni ñu julee ja ni ñuy sangoo janaba du la ko wax. Te ci diine ji la bokk, ci diine ji la bokk. Dafa am benn at mu ngi bëgg a yàgg, ku dëkk Thiès jëkkëram faatu bu tenj ba summi taawlu na ba caatlu ñu béy ko biyee màkk muy laaj ñu ñuy sangoo janaba. Bu ko yedd de, dafa wax rek, waaye ñi waxul te mënuñ ko bari na de. Waaw, ma ne ñi waxul te mënuñ ko bari na. Waaye xam nga ku taawlu caatlu, ku sëy ba taawlu, sëy ba caatlu, sa jëkkër faatu ñu mel ne biyee bàkk ngay laaj ñuy sangoo janaba. Nañu toppatoo laab ak diine ji. Jaru ko, jar na ko de. Moom rek ngay àndal noonu la ñettale séq mooy sa wërsëg, say bokk ak sa jëf. Booy sukuraat moo ma tax dara, sooy sukuraat moo ma tax dara. Abdou Aziz, di nga lekk ci ceeb bi booy sukuraat, li waa kër gi togg añ rosi di nga ci añ, yaa ngi sukuraat. Di nga naan ci ndox mu sedd bi, furu bi nag sa yoon ci lamp yi li lal di nooy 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 nooy. Booy sukuraat ñu wàcce lal bi tëral la ci suuf. Dee ci lal aayul waaye bokkatoo. Dee ci lal aayul moog dee ci suufay, waaye dañuy wàcce lal bi tëral la ci suuf parce que bokkatoo. Montre bi nga takk sax du taxaw, ngay continuer dox, yoonam nekkul ci yow. Ngay xërërëri nag di xool benn barab, ku la tiim saaga la nga ne amin parce que tala toog. Bilaay wa kitaab yi malakal moo ti di rocc sa ruu, say bokk wër la nag, ñii di saalit, ñii di jooy, sa njaboot di la xool te kenn mënu ci dara, foog nga àgg. Buñ ko nee rocet nga ne xër ji nga ne yaa tabax taax mi Abdou Aziz, ki tabax taax mi dëkk ceeg njabootam dee timis du ci fanaan, xam nga dee ci kër gi timis li tax miiree yëpp ak moobal yi muy rafet lamp yi tàkk nga fanaan ci kër gi. Ah, dañ la yóbbu ci jàkka ji ca morgue ba, morgue ba ngay fanaani, kër gi araamal nga ko mooma toog ko, kon tàggoo nga ak sa alal. Koo de say bokk lu ñuy def ñoom jooy, sang, tàgge, woote ko dëj bu xumba lool, coola bari lool. Te naa la ñett ñi kat ñoo bokk façon, ñaar ñi ñoo bokk façon, xaw ma jar naa waxam déet. Néew akub seet a bokk façon atte, xam nga néew akub seet ñoo bokk atte. Waaw, luy seen atte ñoom jaar mooy néew Lu dëj bi bari bari mbooloo, lu sëriñ si bari bari bari, lu waxtaan yu bari bari bari, gunge baag càng ak sang ak tout, xam nga fu ñu mujj? Néew bàmmeelam, ñoom ñaar, néew bàmmeelam, jeex na. Seet bi nag na topp yi bari lool, ndax way yi bari lool, ndax reer yi bari lool, na xumbate neex, furi wi na bari, say moroom ñëw, moroom yi waa ji ñëw, bàjjen yi ñëw, tante yi ñëw, mais bu guddi gi seetee rek, seet ak jeex na. Ma say bokk arrêté nañu fi lañ mën a yem. Xam nga koy des sa jëf. Du ma la bàyyi, doo ma fi bàyyi. Man xaw ma ku dul yow. Buñ lay segg, xam nga na muy def, say poqataan lay dugg. Foo jëm nooy ànd de. Du ma la fi bàyyi mukk, doo ma fi bàyyi. Moo ak yow, buñ lay sàng mu dugg ci biir càngaay li. Moo ak yow, buñ la yee noo yóbbu bàmmeel bu ma ànd ak yow. Buñ la suulee ñëpp ñi bu may desee yow ci biir bàmmeel bi. Ne du ma la bàyyi de. Malaaka yi ñëw mu tontu leen. Di la wéttali nag, doo ma laaj ba kañ. Ba ñu ëpp tamit ba feeñ ca taxaw. Mu ne ñoo kenn jiitu la sa jëf. Di la giide nag. Yàlla laaj la mu tontul la, layal la, ba akkati la, akkite la, gunge la nag yéeg ak yow siraat. Ba cëppal la àjjana, ànd ak yow ba nga dugg sa kër, ba jaaxaan ca lal ya, mu jox la wax ne au revoir, maa ngi dem. Kooko jëla àndal, kooko jëla, kooko jëla, kooko jëla àndal, kooko jëla
Illaa bi sultaan, ku koy way juum naa, ku kenn mu la raw, ku ko daw jaaxle nga. Gore fi sës ndegam ki nu gëm faddu naa. Fu ñuy jaar ba raw laa tanfuduuna.
Amul.
Illaa bi sultaan, ku koy roy juum naa. Fu ñuy jaar ba raw laa tanfuduuna. Illaa bi sultaan, ku koy roy juum naa. Dee aada la woon. Ci aynu xalqi ayna lubbi. Ku judd daa ci jaar jalaal rabbi. Malaaka yaa ngi nii ba bés. Mbindeef mi yoo mu sëy. Soo leen gisee ñuy dee sës sës. Ñu xam ni Yàlla mooy borom jaam.
Yàlla ñu naan nguur gi la moom. Tey ku ko moom. Ñépp ni selaw, kenn du ni moom. Yàlla dong mooy ki ko moom. Ñu xam ne Yàlla mooy borom jaam.
Yee ba tooga toog ba ñetti fan. Nga daal di mel ni mbir tan. Itam li war ci mbir sën. Ñu xam ne Yàlla mooy borom jaam.
Waay, si kaw sa jib nga tàggu kër. Ñu àndandoo yóbbu la kër, wuute ngi nii ci ñaari kër. Ñu xam ne Yàlla mooy borom jaam.
Nga takk seeni put. Jigéen ñi sol seeni koket. Àndandoo def lu ñaaw, ba déglu Yàlla seen borom jaam.
Bés la bu rëy boo xam ne bii weddi ko teewul fekki ko, yàgg yàgg fekki ko. Ñu xam ne Yàlla mooy borom jaam.
Yaa qawmi taslamu. Waali bés boo xam ne kenn
du ñaan appel.
Ko yawmal jam'i. Yaa axi ma ñooy sa cër. Muhaami ka ñooy say jëf, xarit
dëgg sellalal.
Wa a'maalakum yaa ayyuhan naasu xaasibu. Ba xam la te bon ngeen tuub, lii mooy dëggan defal. Wa xaasibi nafs fi dunya muhaasabatan qabla alqiyamati tarbax duuna xusraan.
Maami Abdoul Aziz mi, Alhaji Mouhamadul Mansour, moom Seydi Alhaji Malick, moo wax wax bi. Xaayu xaasibi nafsi, réglel sa bopp yow. Réglel sa bopp ci àddina. Réglel sa bopp bala la Yàlla réglé ëllëg. Boo réglé sa bopp di nga xam yaay kan. Kon ëllëg bu la Yàlla réglé doo perte. Noo réglé sa bopp? Mooy li nga def xam nga ko. Nit ñi la ump waaye ump la. Seydina Omar ibn Khattab, xam nga na mu defoon? Dafa woon benn bolok nag. Lu mu def bind ci, lu wax bind, fu mu def bind. Xam nga bu jant soo nu muy def? Day taal làmp, contrôler boppam. Bu ca fekkee lu neex Yàlla, mu sant Yàlla ba mu baax. Boo ca fekkee lu naqar Yàlla, mu jooy ba dama jëfar ko. Xam nga koy Omar? Omar moom la yonente bi ne Nekk sama saaba xulafaaw arbaa yi, ku ko doon di nga dem aljana. Ba nga sa baaram. Ku xeex Badar di nga dem aljana. Ba nga sa baaram. Ku fekkee bay'atu Ridwaan di nga dem aljana. Neel waaw. Ku dem Xaybar di nga dem aljana. Neel waaw. Omar dem na tout. Ku mokk alxuraan dem aljana. Xeex yi Nabi neuf la ci def, loolu la ci Hadji Malick wax. Yu kam na xaasi yaa di mubrilan kabiran, waaye nag bi nafsi qad asa bila kasabi fi tisa, neuf la Nabi présenté wu, benn la génne jaasi xeex. Ababacar am na yu mu demul, Ousmane demul Badar, Aliou demul Koofa, waaye Aba Omar fekk ni tout tout président Omar. Nabi ne ku mokkal alquran àjjana nga jëm. Omar mokkal na alquran. Ku ma may sa doom wala ma may la sama bos ngay sama goro, aljana nga jëm. Omar may na ko Afsatu. Ku nekk xulafaaw sama gannaaw àjjana nga jëm. Omar nekk na ko fa xulafaaw ànd ak tout, dañ ko rey pour bañ a naagu rek, dañ ko rey. Ibnu Muljam ko rey ci biir jàkk yonent bi. Xale la bu di siif la. Omar nekk xalifa ne benn siif bu mësoor du fanaan di Madinatu Munawwara di refoulé par at. At mu ne mu ne nag ñu mësoor nañu dem, ñu mësoor nañu dem ba xale bi mu xira moo ko moom di mag bokk ci saaba yi, gàdde xale bi kër muy jàmm muy ko liggéeyloo. Waaye mu gis ne xale bi bari nay métier lool, mu dem seeti Omar ne ko may ko chance 200 ci kanam pour ñu bàyyi ko fi mu jàngal xale yi métier bi. Ñu ko Omar d'accord, signé décret ba. Mu ñëw ne xale bi ñaanal naa la président, ñu bàyyi la fi 2 at ren nga waroon a génn, waaye 2 at nga des ci pour jàngale métier mi nga man, waaye nag weer bu set di ma jox temps. Loola bari ci xale bi. Mu ñaan audience seeti Omar naka sama patron dafa ma laaj temps te loolu bari na, am laay soxla. Omar ne ko sa métier lan la? Mu ne carreleur la, maçon la, dinaa móol, électricité la, dinaa def plomberie, ferrailleur la. Omar ne ko ragal Yàlla, liñ la teg xëj na ci métier bi. Mu mer génn buude ne Omar njàmbaram gi, mandoom gi jaay na ko ku ne ba mu des man. Dem jënd paaka bu ñëw wax xinsiir, gobar la buy ñëwee ñaari boor, daas ko weer ba son ko weer déw ko Omar rek. Mais amul moyen. Fi Omar di dem du fa dem, fi muy dem Omar du fa dem. Benn timis bu jiit ci jàkk yonent bi du ko ci pantre bi tafu ba ñu ne bismillah, imam la xoñeet mu taf Omar ci bunt bi. Arab du ñu tur Omar rus na yuxu dëbb ko benn gobar ba mu sëcc fonk mu rocc ko dëbbat ko ba ne dégg nag petit bruit ci jàkk ji. Omar nga naan xaj xaj leen kalb, xaj baa ngi may gaañ, xaj baa ngi may gaañ. Ñu song jàkk ji, pantre ilimaan mu foncé ci biir jàkk ji, dem gauche dem droite, neuf la daaneel, quatre yaak Omar dee ndoo ci saas. Ñu tàdd Omar day sànni yóbbu këram, day daa ngi jaar fu ne paaf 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 ñu tëral kanam, mais li dee di métti, li jam-jam yi métti, Omar dese na sago ne afi ko Abdourahmane, ñu ne afi Abdourahmane julli si ne ci jàkk, ñu ne waaw, bu dee fële sali bi naas ne jiite mbooloo bi. Ñu ne Omar yóbbu këram, tëral kanam, deret ji sotti ko doo gauche droite. Ñu ooy médecin bu ñu arche, mooy médecin bi général bu Madinatu Munawwara, mu ñëw fa def consultation yi, xool jam bi laal na mbàq wala ja laalu ko. Ne andi leen ma nebis atine bi nebis sirop la boo xam ne ko koko la. Ñu andil ko ko jox mu saxal ko Omar, nandal ko ko, dëj ko deret ji ak sirop bi moom leen a xam ne mu doon loxo bi ci bi ne dama juum atini bi la ban. Fekk Omar kat ne bi daana ko bu yàgg. Omar aaxiru sulbu kay Omar fi dunya la ba dul. Omar xam nga mujjee naan dee boo bari xam-xam ku ne wax na la rey ak fa ngay dee ak fu lay gaañ ak ku lay rey. Omar xam nga luy mujjee naan àddina dee, mun naa mën a soow soow ngay mujjee naan dee. Moo tax bi médecin bi laa jënd bi ñu jox ko ko muy sirop bu xonq, man tax xàmmee sirop bi ak deret ji, mu daan dama trompé ah téenee bi la ba yëpp leen ma soow. Fekk Omar gi gëmb mu ne xefeet dal di rey ne la xat sadaqa rasul. Soow maa ngi ne bi noonu ma soolee bu jee naan soow maa ngi ñëw ne ko soow mi naan ko mu sotti ko ci suuf, mu ne ko aussi ma la bu de lakk demal testament sa mbàq yàqu na. Saaba yi dawee ci jàkk ñëw tàggu Omar, tàggu Omar rek, tàggu ku ñu ne taxaw ko yaa amiral mu'miniina, yow mi nekk yonent Yàlla Muhammad am cër bu kenn amul, mu balaak Ababacar Sadiq nga taxawu Babacar ba xilaafa bi dox, nga yor ko tey 10 at dara manqué wu ci, yaa ko yokk, yaa génne jasira bi néew Misra, yaa ko toj, yaa def nangam, yaa def nangam, dajeeg Yàlla mu fee leen Yàlla fii. Loolu ngay wax rek avancé jàll, sa morom ñëw waxaa sa jàll. Imam Abdoulaye ibn Omar, Omar a ko jur, mu ngi foog bopp baat bi teg ci lupp bi naan ko bàyyi na sam xel dal fi nga jaar rek li nga def, gërëm dina yonent bi, gërëm Ababacar, gërëm li nga daj ci diine, dajeeg Yàlla mu fee la jarul la tiit, bàyyi ànd rek sa sago. Omar ne xafet kookan la, kookan la? Mu ne ko man la papa. Mu ne ko daara si ala ard, tëral sama bopp ci suuf, yéen jaayate kat xaraam yi ko perte la, yéen a ko perte loo ma defal Yàlla.
Lan laa defal Yàlla? Lan laa defal Yàlla lu jar ma yaakaar ko boo war a fekk Yàlla? Li ak a neexoon bu ma dajee ak moom, du ma topp genn càncaay, du ma fay wenn yiw, nu quitté ma ak moom. Ñu xafeer asamaan taw rabbi taw fa ni musa wal xale bi saay rooga dem bar sax. Yëf yaa ngi sunu kanam, ah. Yëf yaa ngi sunu kanam. Yëf yaa ngi sunu kanam. Te kenn ko daa jël sa cër. La koy yombal nag ba taa bàyyi xel. Ma ne ngeen sàmmanteeg di laab. Laab. Laab am nay façon. Ay ndox yu mën a laab ak yu taami mayu ma ko, yu mën a laab ak yu mënta laab. Tey julli te jéem a xam dara. Ku dëkk Sénégal, ah, ku dëkk Sénégal ñëw fii fexe ba mën a jàng italien, man cee làkk di ci interprète, te jànguloo ko ca école ya, jànguloo ko Sénégal, fii nga ko jànge, boo sonnoon ci Faatiha Falaq ak Naas mokkal ko. Ah, jéem a xam say farata, jéem a xam say farata, nooy sangoo, nooy jàppe, man ndoxay jàpp, naka ngay sangoo, boo julli looy wax, foo yéenee julli, bu la julli gi yàqu lu koy defar, yooyu yëpp dafa mat a xam. Nee naa la Yàlla ëllëg nanguwul xaw ma ko woon. Ah, xaw ma ko woon. Yàlla du ko nangu de. Fa hijratan.
فهجرة أذن المختار في رجب.
Rajabin.
لحبشة عام خمس طالب السلام.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا.
Def leen nii.
أن محمدا
المختار في القدم. Def leen nii le فهجرة أذن المختار في رجب لحبشة عام خمس طالب السلام.
وصليا يا إلهي واجزيا.
وتشطين دفن عنا
محمدا المختار.
وتشطين دفن فهجرة أذن المختار في رجب لحبشة عام خمس طالب السلام.
وصليا يا إلهي واجزيا.
سبين دفن عنا محمد
المختار في
سيد الحاج مالك فهجرة أذن المختار في رجب لحبشة عام خمس طالب السلام.
وصليا يا إلهي واجزيا.
وسيد الحاج مالك أن محمدا
المختار في القدم.
فهجرة أذن المختار في رجب لحبشة عام خمس طالب.
سبين دفلني وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم. فهجرة أذن المختار في رجب لحبشة عام خمس طالب سلم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أبدا
Asina Muxtaaru. Seydi Hadji Malick Sy. Moo doon mu jàng rek kenn jàngul. Bilaay kitaab. Bu la firilee way wii rek nga xam ne moo bëri xam-xam. Premier émigré. Premier émigré. Ñi ko jëkk a def ci diine ji. Moom la Seydi Hadji Malick bëgg a wax. Xam nga kañ la? 615.
615. Ban année nga ne? Yaa ngi ci 2016. Seydi Hadji Malick ne, Seydi Hadji Malick ne 2016 bii bi mu amee 611, 615, ci la premier émigré jóge Makka dem Éthiopie. Waaw, Maodo ne fa asina joxe na ndigal si war ma de kan si mu ne al muxtaar yonent Yàlla Muhammad. Lan la mu ne ijratan émigré jëm fan mu ne jóge Makkatal Mukarrama jëm Éthiopie. Waaw, mu Addis Abeba. Yonent bi ñëwul Afrique, mais doomu ñëw na Afrique, parce que Rokhaya ñëw na Afrique, Ousmane la àndal borom këram, ñu ñëw ci gàddaay boobu, mooy première gàddaay 610. Yonent 615, yonent bi ñu ngi ko yónni 610, mu teg ca 5 ans ama xamsin. Waaye Maodo ne la leen taxoon a jóg mooy taalibi salami, l'islam diine jàmm la. Abdou Aziz, bii xew ci àddina bi lu mu tudd? Ah, du diina. Déedéet, yonent bi xeex dëgg la ak ay noonu l'islam, waaye bu ma saa di xeex yi mbaa am ngante tamante dem, daf naa ñay dem. Su ngeen demee bu leen xeex te waxtaanu leen, wootee ba ñu bañ. Kenn du xeex ak koo woowul, wootee ba ñu bañ. Suñu bañee ba xeex des rikk, waaye bu leen rey mag, bu leen rey gune, bu leen rey jigéen, bu leen gor genn garab bu tooy, bu leen rey benn bàyyi ma, bu leen daal mel na tax ponkal nag mu gannaaw ko yaatu mu ne fàpp ngeen nax mu tee ko xamul ku la nax. Waaw kay. Seydi Hadji Malick ne fa asina joxe ne digal al muxtaaru njool Makka ijratan toxoo Makka immigré ji dem fa hëbësa lu taxoon taalibi salami uti jàmm uti woo yoon koppar ñoom.
Wuti bokkul ak ñun ñii.
Ah, man ngeen cee dugg sax, yërmande Yàlla yaatu na, ndax li ngeen di def jaamu Yàlla la, dundal sa njaboot. Fii dina ko wax, dundal sa njaboot. Yëgoo ne émigré bu ne génn sa kër te la la tax a jóg mooy dundal sa njaboot ak faj gàcce, Yàlla day takkal tokkal garaatu nuboo. Waaw, garaatu nuboo ngay am fee ñibbi woo sa kër, loo ñaan Yàlla mu def, ndem moo Yàlla ci yoon, ndem moo Yàlla ci tukki ba tooñoo ci sa borom. Diggante bi fi ne ba ngay dellu dañ lay tappal garaatu nubuwa, loo ñaan Yàlla mu defal la. Bàyyi laa ji maa ngi ne 12 la ñoo jëkk a dem, 12 personnes ak quatre femmes ñoo jëkk a départ Makka dem Éthiopie, dellu si waat ngir xibaar yu baaxul, ñu delluwaat. Boobu yoon jigéen ñi nekk 83, góor ñi nekk 83, jigéen ñi nekk 18, ñu delluwaat. Ñooñu def lañ toog di fa toog ba ne bi gàddaayee Makkatal Mukarrama dem Madinatu Munawwara, ñu ànd ak Jaafar jógee Éthiopie fekk Yonent bi Madinatu Munawwara. Immigration boobu Yàlla ci Yàlla dugal seen bopp. Lañ doon uti mooy li ngeen di ut rek. Lii ngeen di ut Yàlla la bu yàquwul. Li ngeen di ut Yàlla la bu yàquwul. Yàqu gi mooy lan? Mooy fexe ba sa diine des fi. Te wax naa ne uti euro te doo ci am la nga soxla, sàggan ba sa diine des àll musiba la. Kuy uti loo xam ne yaa ngi lu ko gën ba nga koy uti. Xaalis ngay ut, yaa ngi lu gën xaalis te mooy diina. Nga ñëw fii la nga bëgg ci xaalis amuloo ko ci diina, sa diine des fi, perte nga ñaari yoon. Bàyyi leen ci xel. Maa ngi taxaw fii jox góor gi mu àggale waxtaan ak yéen ak njabootam, gërëm leen, sant leen, ñaan leen Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa kullu aamin antum bil xayr. Yàlla Yàlla faj aajo yëpp.